أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. Na ngeen déglu ma dellooti fentaab daaj ba zaayir sa di baatin julee gënu maaj. Na ngeen déglu ma dellooti fentaab daaj ba zaayir sa di baatin julee gënu maaj. Damay wëlbati mboolem way ni soo daan ba feem yépp di baatin ba jar di seetaan. Dama romb ku seetal naa ma kaay laaj, ku jiital li ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jarul ay ngaaj, ma faf jóg ni ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem Tuuba, faral jébbalu moo gën torox su booba. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj, sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj. Defalaat bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba, te yonnen di sa wommat nga jublu Tuuba. Ila baarikumoo yaawu naasu Tuuba, wa kuunoo maa seyxi lawoo aniba. Mu xayyaahu ka badrin ne leen ko taafeer, hawaa jawara usnin ma may ko téeméer. Ku seetal ngërëmam day lu la neex laaj, dangay saafu di ceebuñ na loo puuj paaj. Kilee jar joxe say yëf ba def loxoy neen, addunyaak li ci biiram du teema ngay biin. Kilee jar fase dunyaa te jubloo xuraab, te sàkkuy ngërëmam ndax nga làq busraab. Kilee jar di ko way mooy Xadiimu Adnaan, te maa dib géwalam moo selang lu mbaajaan. Kilee jar di ko way mooy Xadiimu Adnaan, te maa dib géwalam moo selang lu mbaajaan. Abul Fadlu àqan Xadiimu Taha, waza sibtu xabibi wa naala jaaha. Sibtu balla balaa wax ndegam xamoo daam, yaaramub sang Mbàkke yi sangub sëriñ daam. Ca xub kër maaram mooy diggal ba nuy rees, ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas. Ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas, te raw yaarami faas ak rijaali muknaas. Alaa lam tara aynaaya misla cheikhi kamalan wa jamalan azala washqi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Pirim jës bu ma laa wax danaa ko ñambaas, ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee jaraway Mbakke moo yoyoo taas, dama yab ci saxaaram te laaju may paas. Sëriñ bee kanu roog Mustafa ba ci mool, te dooxul wanguloon se taxul ba dim njool. Se gaayay timi ngatte yi na muy jateg maar, te baatam dañuy collet ba tiimi la xeer. Réyul tuutiwuloon gàttuloon ba dib duuñ, bu daaree du ko kekkul dadaa sa xoomuñ. Dëkkoo bisanaaya wu seera layla, aw siraaju salaamin la naara layla. Dadaa muuru di yor yetti kaala yi ñoor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Su muuraay bani mel xet si kim bani lees, di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Te xeesul bani pecc faful di am ñuul, yaram waa kara tax mel ni jaani mboolool. Te leerug yaramam tax na cër ya xeereer, da daa joll ci baatin ba sakki ceeñeer. Te ab xar kanamam day nuroog magum weer, te nuurug bakkanam day nuroog goras naar. Gëtëm yaa gën a lamsal du rog di geesoo, borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool, di jàllar bi di lamsal di xoole niw mool. Du xiinam dafa sempal mu jekk ay peer.
Bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir. Melow tànk yërinkul lasul faful nooj. Saxoom njàppatoxoon lexee lax ba sew ruuj. Te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam. Ca tempam mala xalaate yoonu lislaam. Walam yanshuha mashyan bi ardi Tuuba. Walan yabluxa tuulan jibaala leeba. Te leebul baruloon moom darul xanaa teey. Te làmmiñ wa taqul kum waxal dalay deey. Lahu nuuru jalaalin yuri jalaala. Lahu nuuri jamaalin yuri jamaala. Fitam waa gën a rëy mel ni Abdu Jàmbaar. Amul soxla ci kapten wareewi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na deppees. Xolam baa gën a leer lamp bun jafal mees. Su cër yey nelawit xol ba moom mu ngay xool. Su nekkul di bindit moom mu ngay yëri mool. Su gët yey nelawit ruuga dem aras moom. Xanaa war na buraax mbaa mu war ci xëy suum. Te laylaa du ko tee dem ca peeyi diiwaan. Ca passion ya ñu sàkkal rijaal ya lay naan. Laxad abba miyaaha rijaali xayba. Kama masha sharaban azaala ayba. Borom taar bi lee semmal na saaru mbargaan. Tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan.
Borom taar bi lee semmal na saaru mbargaan. Tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Te semmal naña daaway arab ca deymaan. Te jaaxal naña daaway xajab ca soodaan. Te yaaram ya fi daaway gëneeli adnaal. Ka buusayri wa kaabun gewal baasaan. Bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa.
Bu injiilu ñëwaatoon nga far di Isa. Zabuuraa ngi nga lamboo ba mel ni Daawud. Te furxaanu nga yeesal ba mel ni Maamuud. Sa géeju xikamit raw na géeji Luxmaan. Sa waxtaanu hadiisit sewal na Noomaan. Xasaayit yi nga taalif mëneesu ko mool. Ajaayib yi nga feeñal mëneesu ko jeel. Sa téere xasidaay booti lawxe maxfuus. Borom kun di la gàgganti Mbakke yaa fees. Ca mulkoog malakoot ngay fanaana majjaal. Malaakay jabaroot war la far di sabbaal. Xawaarix ya fi yónneen ya daa xarey baax. Xaraatal nga ko waa Mbakke Bamba yaa baax. Moo gisaati rasuulay sa xeeti xar baax. Xanaa yow daam Mbàkke gënee fu la baax. La yónneen note woon nooni buuri xëtaan. La saawaay note mbaaxaan fa daaru mannaan. Sa mbootum xalimaa raw dabuusu Muusa. Te way dee ya nga tekkal te woon na Isa. Nde koo tëf li sa lor wi tofal ko bushra. Mu tàggoog lori duniyaa kasaaka uxra. La nuuxin ya bagaalam nga fulku masoon. La saawaay defi taalif ca fulku masoon. La yoonus na ca géejëm ba jën wa sabbaal. La saawaay na tegal waa ñu yeb ko ci gaal. La Ibrahima def taali gaayi Namruus. La def labbe ya daa wax ko maaki mem soos. Maqaamaatuka xaabat liman tajalla. Anil jiili fa waylun liman tawalla.
Karaamaati rijaal yaay sa buubi tub nekk. Falaa señ war a màggal la say goney toog. Maqaamam jiilaane sa tàmbalib feeñ. Karaamay tiijaane sa ban wi ngay xeeñ. Karaamaati junay deeki booti tey foor. Ci sa rew nga kala xonta tax tilaa foor.
Kilaa duy ngërëmal xawsu yaa ko rango. Balaa nam jariñal xutbu yaa ko sango. Karaamay bii daane nga neeli soo daan. Toxal nañ ko ci waa Mbakke Bamba yaa daan. Faral xat musa way wii teyam fi Muusa. Ne loo lim limitam doo ko xam ba dem sa. Nde kayre jaxateeg Samba Jaara sunu maam. Woyoon nan ko balaccal te yaa ngi way dem. Julil nag ci rasuulil ilaahi taaha. Salaatan wa salaaman te ñaan ko jaaha. Ku neex baat na ma ñëw wayle sangi Tuuba. Ku leen way bu nu faat doonu tabbi Tuuba. Ku neex baat na ma ñëw wayle sangi Tuuba. Ku leen way bu nu faat doonu tabbi Tuuba. Ma way doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar. Ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba moo di Muxtaar. Njëkkeel Ahmaduna Mustafa ma dib taaw. Ba ngeen xam ne jiwu ren wi ngeen bayoon daaw.
Njëkkee Ahmaduna Mustafa ma di jaaw ba ngeen xam ne juuren yu ngeen bayoon daaw. Te tànnam gala def Mustafa mu dib taaw, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànniit, jiw tànn du jur buuse mbaate mbelliit. Sëriñ benn ko tànnal ci biiri tànniit, jiw tànn du jur buuse mbaate mbelliit. Turam waa ka dëppook taabay ne leen kaar, ne njoola Aminata gën ku dee fi yaakaar. Xalifaam ya mu tànnoon ca yow ma najwa, ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwa. Li hoo sabqu maal xor bi ne majaha xadiimum nu xadiimin rasulita. Muqiisun wa maleesul waraasu booba wasiirun wa imaadul wara xutuuba. Ni leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay, ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee. Rum kun téléphone Mustafa ca ñaaxeen, mu ñëw yóbbu ko Tuubaa ci kun fa yekkoon. Tubaab yaa kereteng yaa ki siixi njaareem, mu waar leen te defal leen ba ñépp farlu. Keroog daama ko fal xutbu muy xalifaam, mu jiital ko ci baatin mu donnu lislaam. Wal waarisu àqan abu taaja huwal xawsu xada lil muriidi aja. Wal waarisu àqan abu taaja huwal xawsu xada lil muriidi aja. Fajal aajo yi faj aajo yaa ko lamboo, te fóotal nu ma faasit ya xol ya lamboo. Karaamay desu xar baax ya yaa ko rangoo, mu jébbal la malaanum yurel nga sangoo. Yérey Bamba nga rangoo ma neefu laa ñaaj, te baatin bi nga lamboo ma neefu laa laaj. Ni leen ndaama yu xooloom du yokku ay biir, nanuy daw di koraamal roy du nuroog piir. Jumaa ji doga nag moom digal li naax saay, saxaar gi doga nag moom du ngeen gisub raay. Jumaa ji doga nag moom digal li naax saay, saxaar gi doga nag moom du ngeen gisub raay. Këriimum nu këriimin falaa yu jaara, semiimum nu semiimin falaa yu baara. Ku gëm Bamba na yeesaat te sàkku jigleer, wolof ne ku la ñaakat moo la ëpp reer. Bu sun xol ya boo dal ne doy nga yaakaar, sa mboot yàlla na fi baawaan ba ñépp naakaar. Murid yi di la xaaraan ci Yàlla buñ sooy, sa tool baay ba ni gëllit fa Yàlla bum booy. Faraa it ya mu daabay ci tooli lislaam, fa bal gopp te doomal sa saale saw jaam. Dama sob di ko wax waaye raw nga say maam, ku Muusaa di sa waykat danga niroog daam. Ma far noppi ne say ndam xajul ci xirtaas, te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas.
Ba nuubal la nu juumun bi deew sa ful weer, Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumun bi deew sa ful weer, Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer.
Ba nuubal la nu juumun bi deew saful weer, Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Lil fadilu mislun fala taqiisu ximaaran bi jaweedin fa seere yiisu. Ni ngeen seere yi fi ak jàngu leen siin baa, Sëriñ Fadilu laay def Sëriñ Tuuba. Sëriñ Fadilu laajal lu la neex laaj, Cheikh Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Fadilu yàññal ku la neex daaj, Cheikh Bamba di baayam dafay yaay ngaaj. Bu lislam defoon ak pal ngay door xaaj, nu bàkkee ki musoo bee fi daamaas daaj. Falil fadili fadlan falaa yubaalaxal hajja wala ba wasaara taha. Yow ziyaara nga Makka, ziyaara Tuuba, su yonnen ba ne ñokket nga bég su boobaa. Ba nga yaaj ña fa teewoon waroon nañoo raam, te jébbal la kurus yañ yoroon di saw jaam. Di labbayka tanaama rabban wa shala, ne waa Makka ta daanan la nuy si layla. Diyaatuka mimman la zaaru wa tuuba lahum ba'da ma jaaru. Diyaatuka mimman la zaaru fa tuuba lahum ba'da ma jaaru.
Fa daa il ye Sëriñ Falliluy ramoo jaam, amul cem su ko lamboo ci yoonu lislaam. Te xar baax yi fi Cheikh Bamba daa xaray baax, le Cheikh Fadilu Mbàkke yi xaraate ay baax. Sa xam-xam bi nga lamboo xajul ci ay saar, ku déggoon li ma xam ne yaa di muxteer. Fu yudaatu ka faddat li man laanu aya baaru ulumin li man daanu. Xanaa yaa di wurus mbaa dogiitu yaa xóot, ku déggoon li ma wax xam ne mbir yi lee xóot. Woyof soyu taan ak di baara sew diis, sa ndey togg sa baay fat ma neefu laa siis. Lewet dommu taan ak di doomi jàmbaar, masal ruuyi tawam mat ne yaa di njàccaar. Sa néeg maam ye sëriif lañ te neefu lay maam, sa baay jant sa ndey weer ma rax ba yay daam. Ca meenam Asan ak moom Useynu ngay siit, seleng lul mënu maalim li waru ci say xeet. Bu soobee la ko nampal ma neefu laa kooj. Amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ. Ajaayib yi nga bokk ak Sëriñ Tuuba, balaa feeñ dañu feejug ba tabbi Tuuba. Na buur yokku sunu fan ba bun jugee raam, te wom mat ña fi daa xencu yoonu lislaam.
Ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke moo baax, Lamiin doomi Lamiin ndaw boroomi xar baax. Ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke moo baax,
Lamiin doomi Lamiin ndaw boroomi xar baax. Ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke moo baax, Lamiin doomi Lamiin ndaw boroomi xar baax. Xawaarix yamu lamboo sewal na doktoor, lu waay wopp bu tëflee nga wér ba def buur. Borom baati na koy xam te jël na diiwaan, ndëggoom baak taxawaayam ba doy na kéemaan. Biri jilay hiri xaabar jaali jàlla, kama jaasama daaral xuloomi jàlla. Yéena baay bale noon cas di jéemaaw daam, sëriñ beeni ko toogal mu ñël ba dem saam. Ni Cheikh Bamba misaalam du walliyu mbaam, bu ñuy sëf sa fi doomam di xëcc muy raam. Keroog bis ba mu feeñee ci daaru duniya, la daam xettali xeetam di xëyri sunya. Kajoor ak Bawol ak Saalum ak Jolof Njaay, ni ngeen jébbalu jébbal ko seeni gànnaay. Bi aw saafi kamaalin la xattalla, aniw saafi siréerin la xattaxalla. Bu leen diinga ti jikkoom janaaw amul yoon, te sañ-sañ ba ca baayam lu cay seen yoon. Sëriñ baag ñamu nampal asal dañuy naaw, ndogaan mbaa pakku buy fel saful fafal naaw. Niroo tax tayam yi biir suñeel du am saaw, ku déggoon li ma xam ne Baara day naaw.
Mu xayaawu ka badrin ne leen ko taafeer, Basiirooy suñu mbekk leel ja day nu rog weer. Mu xayaawu ka badrin ne leen ko taafeer,
Basiirooy suñu mbég leel ja day nu rog weer. Mu xayyaahu ka badrin ne leen ko taafeer, Basiirooy suñu mbég leel ja day nu rog weer. Ba baay bay bëgg a dem géej la feeñ ci dunya, atam jey sa si moo jey tubaab yu bon yaa. Ba muy dem la ko def muy mbégum ña doon jooy, turam wii dogon ak moom xolub murit sooy. Basiirun wa nasiirun li kulli raayi, sharifun wa sharifun bilam tiraayi. Jamaalam jamu lamboo bégal na soodaan, jalaalam jamu rangoo mbugal na nasreen. Di tey xutbu Yàlla yor julleeki tiijaan, réy xew su Yàllay sol di reere diiwaan. Dënam baa di misaalum sudooru axraar, xelam maa di misaalum xubooru asraar. Tawaalif ya mu taalif la jël na daymaan, maxaarij ba ca làmmiñ wa waar na soodaan. Basiiroo bari xam-xam rafet ne leen kaar, hawaa serxu sere bil xuloomi axbaar. Sërëb tur wala lamboo bégal na lislaam, ci saayir ak i baatin ma laaj sëriñ daam. La cay seere ba baayam ñëwee tamat maam, ba woo kongo talaaj àlluwam sëriñ daam. Sëriñ daam ne ko salaam mi dem tayam moos, laxat ralliya jooje ca fat xilay xuus.
Keroog daam dañuy teqet ne ñépp bég leen, gërëm nan ma ci dem gi ma ñëw gërëm leen. Keroog daam dañuy teqet ne ñépp bég leen,
gërëm nañ ma ci dem gi ma ñëw gërëm leen.
Keroog daam dañuy teqen na ñépp bég leen, gërëm nañ ma ci dem gi ma ñëw gërëm leen. Keroog bopp bindam baay jawaabi lislaam, ridallaahi anil mu'miniina cey daam. Li lee tax ba Sëriñ Bas beeru ridwaan, du nax mukk te daytil ku mar na dem naan. Serob dex ga mu làmboo ci kun fayakoon, misaal maa dale Kawlak di wal ba Sookoon. Këram yooya fa Saalum da leen di may naan, serob ndox ma fa Tuuba wa Daaru Manaan. Ku baayam masa nandal ca dex ga ngay fuur, fuuyit muy setalub xol te dàq kaafoor. Nee naa yal na nu nandal bi jaahi Maamun, te mandal nu ci beetin ne leen maamin. Nee naa yal na nu nandal bi jaahi Maamun, te mandal nu ci beetin ne leen maamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Barkeb Sëñ Tuubaa. Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Basir, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Sëriñ Sang Saar moom Cheikh Basiru jaamu Sëñ Tuubaa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Band bi seen mbokkum taalibe Sëriñ Ousseynou Gueye moo ko def ci jàppandaluk Sëriñ Jiiri Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina. Ma koy ñaanal sama borom yokk aw fanam, dolli ak wéram, ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu man ko te jëf ko, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa bi. Jërë ngeen jëf.